Fa tabarakallahu mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek, ñu wan leen ki nga xam ne teewe nga mu nekk ci sukuraat, tabarakallahu nga sax ko baatu laa ilaha illallah ba mu wax ko. Yàlla na suñ mujjantalu wax di baatu laa ilaha illallah. Loolu na ko ñëpp ñaan, suñ mujjantalu wax ci àdduna yàlla na doon baatu laa ilaha illallah. Bu ko waxee, wax naa la bu sukuraat si méttee ñu jàngal ko suurtu Yaasin. Buñ ko jàngalee suurtu Yaasin ba Yàlla dogal nag mu jël ruuxam, bu boobaa nag nga daat ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahuma ixfir lahu warhamhu. Bu fekkente ne góor la, loolu ngay wax allahuma ixfir lahu warhamhu. Bu dee jigéen la, nga daan ne allahuma ixfir laha warhamha. Waaye nit bu génnee àdduna ñaare da ngay gis dafay aj ay bëtam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fekkee Abi Salamata génn àdduna, gis ko mu aj ay bëtam, bu ay bëtam, sallallahu alayhi wa sallam daf ko delloo ne te kene nit buy génn àdduna bët yi dafay topp ruux gi, moo tax ngeen gis mu ubbi ko ubbi boobu. Bu ko defee yow mi ko fekkee nag, gannaaw ba nga delloo sa bopp ci Yàlla, delloo tabaarakallaahu, dellu ci Yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñaanal ko moom it njëggal ak yërmande. Li nga war a def, li nga war a njëkk a def mooy jël sa loxo teg ko fii ci jëbi ngir bët yi nga xam ne dafa ubbeeku, nga ne bismillahi wa ala millati rasul, daal di koy delloo nii, bismillahi wa ala millati rasul. Boo ko defee da ngay gis bët yi day daal di dellu. Yenn saa yi nag nga def ko fekk da cee yàgg, bu ci yàggee benn yàgg bi ci bët yi mu ubbi, mën nga def nii bismillahi wa ala millati rasul, du dellu. Bu boobaa da ngay tooyal sa loxo ndox, daal di koy wicc tuuti mel ni ku koy sëlëm, daal ne bismillahi wa ala millati rasul. Tabaarakallaahu. Loolu ngeen jàpp baat bi noonu la ko yonent bi saa sallam daan waxee, bismillahi wa ala millati rasul, daal di maasale bët yi pour mu daal di gëmm. Nit nag bu génnee àdduna, boo ko bàyyee noonu, parce que amatul benn concentration bu mu mën a defati, boo xam ne yi war a écarté wu ci moom yëpp mën na écarté wu. Kon yooyu yëpp da nga koy fegal. Maanaam nit bu génnee àdduna da ngay gis gémmiñam mën naa ubbeeku, day ubbeeku nii. Léegi nag comme boo ko bàyyee noonu day ubbeeku, da ngay jël benn morceau, nga jël benn morceau nga ñëw taxaw nii, daal di koy takk nii ci suuf sikkim bi. Da ngay mën nga def ndànk rek takk ko nii ci bopp bi. Mën nga ko def nag takk boo xam ne takku fas raccantal lay doon, nga xam ne tabaarakallaahu buñ koy tekki mu nekk loo xam ne lu neex a tekki lay doon, ñu nga xam day nekk luñ bañ a dagg. Gis boo ko takkee nii dafay téye gémmiñ gi pour gémmiñ gi du ubbeeku, ngelaw du ci dugg, yiy naaw dara du ci dugg. Bu ñu demee ba di ko sang tamit ndox du ci dugg. Bu ko defee da ngay gis ne ni loxo yi wàccee nii moom it da nga koy dimbali. Bu ko defee da ngay yëkkati loxo bi. Bu fekkee ne am na ñoo xam ne bu ñu kii da ngay gis ne seen ay baaraam dafay banku, yooyu da ngay fexe ba nooyal ko, di ko kii nii ba baaraam yi tàlli. Waaw, di ko am na ñoo xam tamit seen loxo yenn saa yi dana banku, ñi nga xam ne yenn feebar yi nga xam day kii seen loxo, ñooñu tamit nga fexe ba nooyal seen loxo, di ko def nii, di ko def di ba loxo bi nangoo tàlli ñareet, nga def ko ñaar loxo yëpp. Léegi nag bu boobaa da ngay yëkkati ñaar loxo yi teg ko nii ci kawam, da nga yëkkati ñaar loxo yi teg ko nii ci kawam, parce que fii boo ko bàyyee noonu sidit yi mën naa dëgër ba ku koy sang bu ñëwee du fekk mu nooy. Bu ko defee boo ko tegee nii ci kawam, boo ko bàyyee mën naa waddaat. Da ngay jël benn morceau boole ñaari loxo yi nii, boole ñaari loxo yi nii, ñaari baaraam yi ngay boole, jël benn morceau takk ko nii, moom it fas ko def ko fas raccantal, ndax kiy sang bu ñëwee daf koy dindi. Tabaarakallah, mu ngi noonu. Léegi takk nga, ngalaab nga kii bi, gémmiñ gi, takk nga ñaar loxo yi. Léegi li des mooy da ngay jël beneen morceau. Gis nga tànk yi tamit boo ko bàyyee day mën naa sareeku nii, te baaw yooyu yëpp dafay dëgëral sidit yi ba yaram bi bu ko defee pour nga dajale ko day kii. Da moom it mën ngaa dajale nii tànk yi, tànk yi ngay dajale nii, Ba mu dajee, xam nga am na ñu koy dajale nii, daal di koy boole nii, takk ko, loolu baax na. Mais bi nga xam ne moo gën a yomb mooy nga dugal ko fii ci diggante ñaari baaraam yi. Moom it lépp loo ciy def rek da nga ciy boole bismillahi wa ala millati rasul. Waaw, ne ko nii, takk ko moom it fas raccantal, bismillahi wa ala millati rasul. Mu ngoog. Fii nag bëgguñ fi waxtaanu àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam nee na loo fiy wax rek na doon wax ju baax, na doon wax ju rafet, di ko seedeel lu baax, ku baaxoon a ngi nii, ku mënoon a jaamu Yàllaa ngi nii, ku mënoon a jullee ngi nii. Yooyu parce que buñ jëlee bu jëlee ruu gi rek ci saasa malaaka yi ñëw nañ teew, te ñoom liñ fa fekk rek la ñuy enregistré, te duñ def lu dul li nga xam moom leen Yàlla sant. Fii nag gannaaw boo defee lii ba pare nag, bëgg nañ tamit fii bu génnee àdduna, bala nga doon takk loxo yi kii ñu summi yére yi, waaye kii dafa ñëw di nekk kuy xam dafay wane rek di ci jaamu Yàlla, lii jaamu Yàlla la, ndax di wane loo xam ne tabaarakallah ñu bëri ñemewuñ koo wane, moom mu ñëw jël volontaire def ko, da ciy jaamu Yàlla. Kon Yàlla na ko Yàlla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey bu fekkoonte ne tey maanaam takk guñ loxo yeeg, bu fekkee mën nañoo summi yére yi, dañ koy summi. C'est parce que tàngaay wi muy àndal, buñ ci bàyyi yére yi lu yàgg dafay kole ci yaram bi, te loolu mën na changer, yàq yére, parce que yére yi dañ ko war a donn. Kii tamit dañ ko, bu ngeen gisee tekkiwuma montre bi, mooy mën na am ki fekkee lii di ko defal, mën na am waru koo doon, kooku warut a tekki montre bi, wala boog bu ko tekkee tamit daf koy denc pour ñi ko war a doon, parce que lii dañ ko war a doon ci moom, yëre yii mu sol dañ ko war a doon ci moom. Bu nekkee lu ñu war a mën a summi, mën nañ koo summi. Bu ñu ko mënta summi nag, dañ koy xotti ci pegg yi ba nga xam dafay lale ci suuf, ñu rocci ko. Bu ko defee nag daal di koy suturaal nag ci fi nga xam ne moom mooy ay awraam. Moom nañ fexe ba suñ bët bu mu ci mës a tege. Gis nga fii ba niñ koy sangee, ba niñ koy sàngee, suñ bët warul tege ci ay awraam. Kon même boo demee ba summi ay yéreem ba mu jeexit, da nga koy suturaal, am loo xam ne moom ngay muuree cër yi ba tabaarakallaahu kenn maanaam du ko. Te itam boo koy xam nga am na ñoo xam bu ñu génnee àdduna dañ leen di génne seen néeg yóbbu leen morgue wala feneen. Boo koy tëral, bu ko tëral ci suuf, ndax suuf aussi dafa gaaw a yàq yaramu doomu aadama. Waaw, dafay karaj, dafa gaaw a yàq yaramu doomu aadama. Tëral ko foo xam ne fu kawe la, nga xam ne comme nii nga xam ne nun laa ko defee. Gannaaw boo ko sumee nag nga sàng ko, yooyu incha allahu taala dinañ ko leeral. Bu ko defee, boo defee lii ba pare nag, da ngay jël benn affaire bu diis. Am na mu ngoog, kii dama koy joxe exemple rek, mais mën na doon lëy, mën na doon leket, loo xam ne lu xaw a diis la. Loolu da nga koy teg nii ci biir bi, nga xam ne comme sëngaguñ ko, mais génn na àdduna, dañ koy teg nii ci biir bi. Waaw, boo ko tegee nii ci biir bi, lii nag dama ko jox exemple, mais mën na lekk leneen lu mu mën di doon, lu xaw a diis rek, mais bu mu nekk lu diis bu ëpp, nga teg ko ci biir bi. Lii lan moo tax? Parce que nit ki bu génnee àdduna, dese yi nekkoon ci biir bi dootu ko mën a téye, te itam yooyu yëpp dafa war a génn ba set ci moom wecc. Moo tax nga ut loo xam da nga koy jël teg ko nii ci biir bi, lu xaw a diis. Bu ko defee dese yi nekkoon ci moom di génn ndànk-ndànk, di génn ndànk-ndànk. Yooyu nag bu ñu demee ba ca sang ga, incha allahu taala daañ leen wax ni nga xam ne noonu lañ koy defee. Fa tabaarakallaahu. Kon kiy fekkee ki nga xam ne moo génnee àdduna te di jullit, gannaaw bi mu ko saxee baatu seede yi wala ñu jàngal ko suuratu Yaasin bu paree, fa tabaarakallaahu, li mu koy njëkk a defal mooy na ko muural ba di bismillahi wa ala millati rasul, daal di koy ngalaab, takk gémmiñ gi nii pour gémmiñ gi bari bañ a ubbeeku, takk ñaari loxo yi, takk ñaari tànk yi, fa tabaarakallaahu, jël lu diis teg ci kawam ngir dese yi nga xam ne moo nekkoon ci biiram daal di mën a génn ndànk-ndànk. Xam naa incha allahu taala bu ñu demee ba ca sang ga dañ leen wax yooyu nag ngay def. Di jaajëfal bu baax nag tabaarakallaahu kilifa gi Seydina Cheikh Omar tabaarakallah ci lii nga xam ne nangu na ko ñu defal ko ko ngir wane ñi nga xam ne ñooy ay jullit di taxu seen ay mbokki jullit yu war a génn àdduna tabaarakallaahu, di ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a guddal fanam lool ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, incha allahu taala bu subaak jàmm nag dañ leen di wan naka lañ ko war a sangee ak naka lañ ko war a sàngee, ndax loolu kenn nit mënu koo def. Il faut que nga am ñaar ñu la jàppale, ndax nit bu génnee àdduna Dafa am ku koy sang, mooy koo xam ne mooy bomb ak jumtuwaay yam war a àndal. Dafa am ku ko war di wëlbatil. Dafa am tamit koo xam ne moo ko war a incha allahu taala di ko sottil ndox. Loolu bu subaak jàmm incha allah dinañ ci ñëw ak yéen. Kon ñu dellu rési ñëwaat incha allahu taala.